Bay Lay mulku ni xaaki wala fiim talixaat.
Njaboot ga naan kaan wa alihil xaayisiina alxuraayuuna dan misri Abdoulaye mulkal niqaaqi wala fiim taliqa.
Seydina Limaamu Laahi wa alihi alxaaizi naxuural guyuuni gadan mulkan nikaaxi wala fihim taliqaati.
Xad jaddada diina.
Mu ne Baay Laay alayhi salaatu wassalaam xat jaddada diina, moo yeesal diine.
Baada rami zabi salaamu min zuldiina muntasiraati.
Moo yeesalaat diine gannaaw ba diine ràppee, min zulli diini muntasiraati, gannaaw ba diine ràppee, gannaaw ba diine ñàkkee doole, waaye cig wooteem ak cig ñëwam moom Seydina Limaamu ci la wanewaat, ci la feeñalaat, ci la dimbali diine.
Bay Laay ummasat ummato bi mabasi wa bi Bay Laay wa zakiraat kasiran fi diyaanaat.
Mu ne azzat tedd na ummatuhu xeetam bi mabisihi wa bihi ci ak yónneekoom, ci ba ko Yàlla yónnee ci xeet wa nag naaloo ci la ñu amee karaamatan ak teddanga, karaamata diine, teddanga ak diine wa diyaanaati ci àdduna ak àllaaxira.
Asxaabu zakaru laa yurabomo Bay Lay wa zakiraat kasiran fi diyaanaat.
Mu ne ay àndandoowam, ay ñoñam ñuy tudd Yàlla lu bari lañu, ci góor nag ak ci jigéen. Ci tudd Yàlla googu ci la ñuy amee teraanga ci àdduna ak àllaaxira.
Yawmu xawmu bi Isa maadiyan wasafo Bay Lay yawma xudum bi dalla riwayat.
Mu ne nag dina jiite ak ñoñam aw kuréelam moom Limaamul Mahdi yu xel set naa Isaa jiite leen. Moom kuréelul Mahdi yu wasufu, mu ne loolu tegtale woon nanu ko, bokkoon na ci ay màndargaam ne moom Isaa dina mos a jiite kuréelu Imaamul Mahdiyul Muntazar. Ni ki it yowmul xudduumu, bés ba nga xamante ne nii ca lay teew moom yonent Yàlla Isaa, ca la dig bay ñëw ca nanu ko dige woon. Mu ne dal la tegtaloo woon na riwaayaati solo ya.
Kama taaxat salaa dawatan alayhi yubaayuuna loo duna risalaat.
Kama ataa xat sala daxwatan alayhi, ni ki muy dikk it moom yonent Yàlla Isaa jullee ko moom Limaamul Mahdi yu ci waxtu yoor yoor yu bàyyi una loxo, bu ko defee ñu jaayonteeg moom. Ñan ñooy jaayanteeg moom? Saaba yi ak njaboot ga mu bàyyi woon gannaaw moom Limaamul Mahdi yu duna risaalaati wëlis muy woote. Kon moom yonent Yàlla Isaa, Limaamul Mahdi yu daf fiy jóge rek, mbooloo mi jaayanteeg moom, kon du woote ak nubuwa ni ko bàyyam bu tedd ba Limaamul Mahdi yu taxawe woon woote.
Rola Isa ja xadis rasul lulaay Muhammadina nuzuli kasaxaabi wal xalifaat.
Mu ne jaa a dikke woon na Rasulullah, xadiisu rasulillahi, xadiis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko solo, Muhammaduna Muhammad. Lan la wax? Mu ne nuzuluhu, wàcce moom Isa, ka saxaab bi niki samay saaba lay doon, wal xalifaati ak samay xalifa niki Ababakar, Omar, Ousmane wa Ali.
Ya Rasulullah nee na lan tulikal ummatu ana fi awwaliha wa maadi wasatan Isa bi gaaya.
Yonent bi dolli wax ne lan tuxlikal umma, xeet wi du alku. Mu ne ana fi awaliha, ndax maa nekk ca bopp xeet wa, wal mahdi wasatan, imaamul mahdi moo nekk ca diggu xeet wa, Isa bi raayaati, yonent Yàlla Isa moo nekk ca gennal xeet wa.
Lawla wilaadato ma kaana man sabo Fi ummatil xayri
ma doodan bi xaadaati.
Mu ne lawlaa wilaadatuhu, bu dul woon juddu gi mu juddu ci kër Limaamul Mahdi moom yonent Yàlla Isa, maa kaana mansabuhu, kon dunu ko askanale fi ummatul xayri, ci kuréel gi nga xam ne mooy kuréel gi gën ci kuréel yi, maaduudan ba di bu ñu lim bi xaadaati, Yàlla def leen nag ay njiit.
Asxaabu yaqtaduuna bi maadi sunnatan kaza xalifatayn sa ibnu man yaati.
Mu ne moom ay saabaam yaxta doona dañuy roy bil mahdi yu sunnatan ci sunna seydina imaamillah il mahdi alayhi salaatu wassalaam. Niki noonu it alxalifatu Isa ibnu man yaati, yont Yàlla Isa bu ñëwee it dafay tegtaloo, dafay bootu, dafay roy ci sunnas limaamul mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Faakamu mazuzu mafuuzu bi xarajeen bi xubbi xabibillaay niltu salaamaat.
Foofu nag Baye Ablaye Sylla mooy wax ne fa xaakamul mazhuura al mahfuuza min xarajin. Mu ne ngalawaay jàpp leen sama cëslaay al mahfuuza ba nga xam ne wattu nañu ko, min xarajin, musal nañu ko ci bépp bàkkaar, bi xubbi xabibillaahi, mu ne ci sopp gi ma sopp soppeb Yàlla bi muy Muhammad alayhi salaatu wassalaam di limaamul mahdi yu, nee na niltu ci laa amee salaamaati ak mucc.
Bayla ya rasulullahi satamu wasabu walaamu bila sababin laqad
غفرت لساب بالشتومات.
Nattu ba Yàlla nattu woon yonent yi, nattu ko képp ku taxaw di leeral, nattu ko képp ku taxaw di woote di jëmale ci Yàlla, nattu boobu faw Yàlla nattu ko Baye Ablaye Sylla mii. Moo tax mu wax ne chatamu wa sabbu wa laamu bila sababin. Mu ne ñi ngi saaga, ñi ngi ŋaññ, ñi ngi may yedd ci lu àndul ak sabab, waaye laxat xafartu.
لساب بالشتومات.
Mu ne waaye laxat xafartu li sabbi bil sutumaati, jéggal naa képp ku taxaw di ma ŋàññ, jéggal naa képp ku taxaw di jëmale ay saaga jëmale ko ci man.
Ma nga naan salli wa sallim ala sayyidil wara sanade
indal jinaani wa naxlin wa simaaraat.
Kon salli wa sallim, jullil te nga sëlmal, mooy na nga dolli xéewal ala saydil wara ci sangu mbindeef yi, sanadi kay sama wéeruwaay, addal jinaani li mu ajjana yi, wa naxli ak tàtti tàndarma yi, wa thimaraat yi ak meññant yi, wa alil xaisina.
Wa alil xaayisiina
xurul uyuuni gadan
mulka
النكاح ولا فيهم طليقات.
Mu ne waaye it xéewal googu na nga ko sotti, na nga ko dotti ci ñoñam ya, wala wa alihi alxaisina xuurul uyuuni adan, ña nga xam ne ñoo làq ay uuri ay na ëllëg mulku nikaaxi, te ña ngi koy làqe ci ak sëy, wala fihim talixaati, te sëy goo xamante ni du amuk passé.
Waruwaay nag wi daan di ñaam dey leeri Baay Laay la ni solo sëñ sa wurus ak marjaan di xaar ñu ni gëm maam Limaamu Laay. Baay Laay danan ko way ba ca kaw, ndax mu woya wi du jey, ndax ku Yàlla way
ku ko way yelloo na fenta di way.
Baay Laay mi nu teeroo taani Baay Laay tal ba tàkk na
leeral na sawki bul daan.
Baay Laay leer ga jolli na ba dem bay daani, tey kenn réereetu li am soxdaan. Maami Sëriñ Abdoulaye moo toj xërëm ya dàq tuur xàmba yaa usaare ndaaya ka defoon saxal fa weetul Yàlla mi ilaawoo.
Ci
baatu laa ilaha illallah.
Te naan bi def yeewu leen, jant feeñ na. Yàlla ma yónni, jaamu leen, mbir feeñ na. Maay Limaamul Mahdi mi ngeen doon seenu. Bay laay naan ñëw naa, na ngeen ñëw tubti ta bañ may noonu. Ba tey ñuy werante baat ba ñi naan mooma waay.
Ñii ne du moom, ñii ne ku dem lee mooma.
Ko jàppaat mi bu dellu see dewoon te deewul mooma. Bu laahu yokk mujizaat muy may yaa bàyyi laay muy def lottal gaaya
di daaneel mbër yaa.
Ay ku musa naw sa mbër ba yegg Seydina Limaamu. Limaamu ne mer ka si suuf ak i darajaam bu ko libaas fee mu dee ca waxtu waa ba dootul yëg lépp lu xewoon
xewoon ca waxtu waa.
Ay soobee maami Siri Abdoulaye Thiaw mu yir ko kaalaam waa
waaja jóg di yéemu.
Wutal Limaamu maa si àdduna ndax kenn deful lii
mu fi des ci àdduna.
Téere du ci xalimaam du daaja.
Wallaay ki ñaan dafa
rëy nekkoon ñu ni di waay.
moo May laay alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Waay julli toolu leen sang feeñ na soodaan. Ku Yàlla yàqal nga suur na nu joom nu xaar.
Bay laay alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Bu leen xaaraani bu leen ñeetaan di roota. Bënum teen ngay
saful géej gaay. Waaw walaay alhamdulillahi rabbil alamina. Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Mooy géej sëriñ sooy teen du caaxaan. Bis boo gëmee li ma gëm
ma jàll la yaa Bay laay alhamdulillahi rabbil alamina.
sa moor.
Sëgëm ñoo gëm ki Yàlla yabal jamaana.
Ñu naan wirda ak zikar dina fay ci saw ba.
Bilaay Limaamu woon te ma nga war Waaw walaay Limaamu woon te ma nga war gaal di joo.
gaal di joo.
Limaamu woon te ma nga war gaal di joo.
Waaye ba tey leer yaa ngi baawaan réew mi fees na ñun ñépp a ngay
laay laay ak di roy
baay laay si diine.
Waaw walaay ñu ngi laay laay di roy baay laay si diine. Ñu ngi laay laay di roy baay laay si diine.
Kon kay xayartuma diine.
Baay laay jël na ndam la.
Xayartuma diine.
Ne baay laay jël na ndam la. Diine baay laay jël na ndam la. Ilayina muy jaayoo. Waaw walaay ku dem ilayina muy jaayoo ñañam la. Waaju dem ilayina muy jaayoo ñañam la.
Danga rafetal sa diine ba tey Yéen ku fi
Tey ma way la.
ame diine baay laay jël Waaw walaay ku fi ame diine baay laay jël na ndam la.
na ndam.
Waaju fi ame diine baay laay jël na ndam la.
Bon bon di saw gaayaanu wete borom rilwaan sanga bi yaanu jiite.
Bay laay borom rilwaan bi sang be yaanu jiite.
Borom ridwaan bi sang be yaanu jiite.
Ñoo gëm ki Yàlla yabal jamana.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa walay alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi
rabbil alamina.
Fa tabarakallahu, Yàlla na saa borom dolli wéral baat yi, lépp li ngeen fi yëkkati ci ay kàddu.
Dóor ko ci suuf ba gaay yeew ko de werante dem mana. Ba mu jógee mu war ca kaw fas wa di yuuxu daldi daw. Ba mu yeggee mu wax ca kaw kooka du nit moom yéeme na. Tubaab bi bokk tiit ba seen buur jàpp bis ngir seeti njiin. Sëriñ Ndakaaru dem ne leen huwa imaamu aquna. Kaay leen ñu ànd dem ca moom. Ba ñu yeggee mu ne limaam bàyyil sa taalibe yi dem te jàppalaahu rabbana. Limaam mu naan leen lii ma wax du dañ da ngeen gumba te tax da ngeen defe man ngeen a tax ma bàyyi ñi ne amana. Keroog la jàpp Seydina Isaa ne leen man dey xam naa ne kuy mbindee ci àddina di nga wuy ji rabbana.
Kon mbokk yu tedd yi, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Téere Diine ji fii ci rajo Jàmmalaay FM. Ni ma ko waxee ci njàlbeen, ñu ngi fi ànd ak mbokk yu tedd. Képp ku bëgg a jokkoo ak ñoom mën nga woote ci 88 628 33 66. Képp ku bëgg a jokkoo ak Serigne Elimane,